Naby Vision.
Serigne Mansour, non, dama koy seetaan di ko seetaan ba mu yàgg quoi, mais day wax di wax di wax di tourner autour. Après doo xam après lan lay wax quoi. Gis nga nit sooy wax dëgg wala ngay supporter dëgg, sooy wax nit ñi dañ koy yëg. Gis nga sëñ Mansour, gis nga nit ñi su fekkente ne da nga daan wax ñu lay déglu di la apprécier, nga dem ba soo waxee ñu critiquer la, war nga xoolaat sa bopp quoi. Xëy na yow yaa wàcc sa yoon. Gis nga peuple sénégalais léegi dañuy yow, kenn mënatu leen nax, kenn mënatu leen manipuler. Gis nga affaire de Yérim Seck yooyu noonu mu daan def, loolu mënatul continuer ak la jeunesse sénégalaise. Gis nga yow mi toog ci plateau bi di wax li ngay wax, ñi lay toog di la déglu ñoo la ko gën a xam 10 000 yoon ba pare toog di la seetaan.
Naby Vision.
Bu dee dëgg rek ñu apprécier la, mais boo waxul dëgg rek xoolal ñu dal ci sa kaw. Gis nga ñun Ousmane Sonko bi ñu ànd sax dëgg lañ ànd ak moom. Patriote yi rek ngay gis responsable bu nekk ci parti Pastef wax nu mu warul waxee wala mu def nu mu warul defee, nga gis patriote yi génn kaas. Gis nga patriote yi ànd ñu ci ak kenn ci yaama neex. Gis nga sa garaaw garaaw la bi ngay def toog ci plateau bi di garaaw garaaw la, amul sens. Soo waxee luñ mënul dégg dañ naan la sëñ bi li nga wax mënuñu ko dégg. Toog di woote barkeb lislaam ak di génne xit sa ak ay Sëriñ Tuubaa bi waxee, gis nga yooyu xam nañ ko, dañ ko xam ba pare ñëw toog di politique, amul sens, da ngay garaaw garaaw rek. Li daloon Yérim Seck nag laa gis ne moo la commencé dal. Heure boo waxee ñu jël say wax teg ko, teggi ko, dajji ko pièce par pièce, tegal la ko, xamal la li ngay wax du dëgg. Sëñ Mansour, yow yaa fi daan nekk une deux trois nga ne OS OS OS.
Naby Vision.
Waaw, mais lan moo changé ci diggante bi ba nga radical ni? Wala yow dafa am loo bëggoon loo xam ne nii jotuloo ci? Mais loolu il fallait nga leeral ñu ko tamit mu leer. Gis nga patriote yi ànd ak ñoom du tax ñu far la ci, far la ci lu dul dëgg. Soo waxee lu dul dëgg dañ naan la hé sëñ bi li nga wax du dëgg. Parce que ñun buñ toogee di wax fii nii, par exemple su sama genre ak ñeneen ñu mel ne man di toog di wax li ñuy wax, seen fayuñu ci bor, fayeekuñ ci bor, seenuñu ku ñu ci fay. Soo waxee luy dëgg ñu ànd ceeg yow, soo waxee lu dul dëgg tamit ñu ne sëñ bi taxawal, parce que ñun kenn fayuñu, dëgg rek la ñuy àndal te Yàlla tax. Kon sa yeewu yeewulu gi nga yeewu yeewulu, changé ko, nekkal ci yoonu dëgg. Soo bañee ñu critiquer la, da ngay wax dëgg te Yàlla rek tax. Ñun waruñu lu neex kenn, waaye tamit waruñu lu naqari kenn, mais lépp looy wax na doon dëgg rek. Mais manipulation yi moom du jàll quoi. Te Ousmane Sonko ni mu waxee nii ci conférence bi mujj nii ak jeunesse bi, Ousmane Sonko noonu la mas di waxee.
Naby Vision.
Te gis nga ay nit soo leen di jiite, sooy jiite ay nit te tàmmoon di wax ak ñoom, lépp loo mënti def wala lépp looy waajal di def, danga ci war a communiquer ak ñoom. Loolu la Ousmane Sonko wax. Ousmane Sonko dana leen hé maa leen waxoon lii, lii ak lii xewoon na fi, fii lañ jëm. Mais loolu luñ ciy critiquer amu ci. Li nga wax ci digganteem ak ministre de la justice tamit, waaw, mais c'est normal. Ousmane Sonko c'est le premier ministre, ministre de la justice, premier ministre mooy patron. Et alors su fekkente ne premier ministre de la justice gis na benn ndaw Pastef bu def na ko su du noonu di woote woo Pastef, am na droit ne Ousmane Sonko ndaw sa ndaw si kat Pastef lay woote woo. Mais li ko Ousmane Sonko wax ce amul Pastef, amul kii, képp ku jàdd yoon nañ la teg ci yoon. Kon sëñ Mansour, garaaw garaaw lu di jàll Yirim 2 foofu du baax, jéemal xool beneen stratégie, mais ni ngay raisonné nii du tax Sénégalais yi ànd ak yow ci lu dul dëgg.
Ziar bégee ah di ñaanal ñëpp jaamu nag. Mansour Cissé, xawma journaliste nga, xawma journaliste nga, nekkal nit da nga bàyyi sa dof-dof lu gi.
Naby Vision.
Patriote yu bari nag xam naa ne dañ la xamutoon ci jamonoy Macky Sall, ngay layam layam yi di wax di tendeefal. Patriote yëpp jàpp na yow mi waxkatu dëgg nga, fekk am manipulateur nga. Li nga doon wax yëpp gëmoo ko, da nga doon manipuler.
Bañ patriote yi dal sa kaw ba Macky Sall jóge fi, beneen gouvernement bu bees ñëw, nga tourné waat di weddi sa bopp, di xamal ne man li ma daan wax man gëmuma ko. Waaw, loolu ñenn ci patriote yi ñoom ñoo gëmoon lool, mais man Modou musuma laa gëm Mansour Cissé ci say analyse, musuma laa gëm. Dama laa mos a bàyyi xel, mos a wax sama gars yi ne leen kii li muy wax gëmu ko, dara du ci dëgg, dafay manipuler.
Naby Vision.
Di xam-xam lu te xamul dara. Mansour Cissé, xamoo dara ci li ngay wax. Yàgg ngaa toog di wax naan xam naa liy xew pale, xam naa liy xew fii, xam naa liy xew faa, dara du ci dëgg, xamoo woon dara. Nga daan teg xel rek di bandi bandi te doo dara, doo tus. Barki dem Maas Mbub wax na la ko, nee na la doo dara, tegal la lu metti foofu, te wax na dëgg, doo dara Mansour Cissé, doo tus. Man gëmuma la tey, gëmuma la démb, ndax lépp loo mos a wax man damaa yàgg taxaw na ay fen la, dara du ci dëgg, ndax da nga naan manipuler. Te man Modou kenn mënumaa manipuler ci àdduna, kenn mënumaa forcer ay wax pour ma gëm ko. Man maa moom sama gëmukaay, bala maa gëm dara dinaa ko xool, xoolaat ko ba xam lii lan la, ba pare dog ko mën a gëm. Man noonu laay fonctionner, mais pas lu ñëw rek ma gëm ko, wala ma dégg nit kuy wax rek ma ne kii moo ñeme dëgg, kii moo nii. Non, non, man aal boobu noonu nekk ci yenn patriote yi man nekkul ci man. Man dama naan tekk dal teey, xam bu baax li may déglu ak li may gëm, xam kii ban façon nit la, xam kii fan lay waxee. Man noonu laay fonctionner, man Modou Bou Sonko.
Naby Vision.
Mais pas ma dégg la ngay wax rek say xam nga ngay layam layam yi, xam nga di jéem a teg xel, xam nga di jéem a neexal say wax, xam nga di jéem a kii patriote naan ah woo sa waay waxatu dëgg la nag. Man non, man nekkuma ci yooyu. Mansour Cissé, nekkal nit da nga bàyyi sa dof-dof lu gi li la metti nag. Man Modou xam naa ko, mooy da nga foogoon ne yow yaa xam mbay bu jógee Le Soleil yow yaa koy remplacer, ndax ñëpp xamoon nañu yow Le Soleil ngay liggéey. Dañu ci bari dañ naan sa waay mën na faa nekk. Ñun fonctionné wul noonu. Président Ousmane Sonko joobeewul noonu. Président Ousmane Sonko du xam-xam kese moo tax mu fay teg nit, ak jub lay njëkk a xool ba pare, ndax dañoo ñëw pour jub, jubbanti ak jubal, te yow juboo yow Mansour Cissé. Kon nekkal nit da nga bàyyi sa dof-dof. Yaa ngi dugg ci beneen gem boo xam ne nii nag, wallaay xam naa ne attanoo gem boobu, ndax ñu la gën a pare nga fay fekk. Ndax man Modou bu Sonko dama bokk ci ñoo xam dama bokk ci ñi nga xam ne président Ousmane Sonko mënu leen a yemale. Man ci genre yooyu laa bokk.
Naby Vision.
Dama bëgg président Ousmane Sonko ba nga xam ne man bu ma déggee kuy wax ci moom wala ci moom dara rek, man président Ousmane Sonko bu ma waxoon ne kii bu ko tontu, man teewul man dinaa la tontu. Man foofu laa nekk ci président Ousmane Sonko. Man président Ousmane Sonko mënu ma yemale. Man patriote boobu laa, dama dëgër bopp ci président Ousmane Sonko ndax bëgg gi ma ko bëgg te yemale wu ma ko kenn. Moo tax Mansour Cissé, nekkal nit da nga bàyyi sa dof dof gem bi nga may gem bi ñuy woo nag, ñoo la fa ëpp doole fop, ñoo la fa ëpp xam-xam, ñoo la fa ëpp fit tamit. Nekkal nit, waaw. Sa karaw gu bari goo ngay mel nit bu ñu waxee nga naan da ngay yërëm yërëm lu xawma. Soo demee bañ naan la da ngay yërëm yërëm lu, yow war ngaa xaru ji sax. Yow bu demee ba lay tëkkaleeg sax Yérim Seck duulkat boobu nga xam ne dafa duul ba noppi.
Naby Vision.
Ñu lay teg di ko teg, yow war ngaa xoolaat sa bopp, soof nga torop waay.
Waaye fii la Sénégal tollu kay, nit ñi di war a wax ci affaire de gaz beeg luy développer Sénégal, ngeen nekk ci benn discours. Uti leen xam-xam bu ngeen investiguer, xamu leen dara dara. Man li ma métti rek mooy li ma li oh, xool ko, xool ko, affaire de discours Ousmane Sonko depuis dimanche ba le passé ba gannaaw suba la waat dimanche, 5 jours ngeen nekk ci benn discours boo xam te instant ni pétrole bi barke démb ñu ngi ci wax. Yéen déggaguñ leen benn yoon ngeen indi ci benn solution, apporter benn solution war a nekk carrément ne tey instant ni nañu xool naka la ñuy def ba pétrole bi ñu mën ko jëriñoo. Journaliste yoo xam ne critiquer critiquer rek.
Naby Vision.
Barke alxuraanu kër kii yërëm naa ko, muy mel ne mbaamu communion nii. Non, je suis désolé quoi. Ñii barke alxuraanu kër seen télé dañ ko sax war a tëj, seen émission sax ñu tëj ko. Vous êtes tellement petit.
Il a traité certains magistrats de corrompus.
C'est des corrompus, c'est des corrompus. Temps Macky Sall, c'est des corrompus, parce que ñoo fi jàpp ay doomu jàmbur yoo xam defuñu dara, doon leen ay mandat dépôt. Déggal ma kii muy cuubam bu yàgg bi muy mel ne ndey may jin ma nii. Non, je suis désolé quoi.
Xool ko, muy mel ne ku am xam-xam, comme ku am xam-xam laa lay wax nii. Muy mel ne mbaam premier ko yoon yi. Ay barki Alxuraan, man sama xol bi métti na.
A sorti un communiqué, mais l'Union des magistrats n'a pas attendu pour réagir et s'inscrire en porte-à-faux et même en déplorant de tels propos venant de l'agent judiciaire de l'État.
Ay.
Mais cette union magistrat des cette union des magistrats
Dégg sax français defu ko, munul sax def phrase bu jub, sujet verbe complètement, munoo ko sax. Man barki Alxuraan ko man xaaral ma puus dem seetaani novelas.
Le Conseil constitutionnel.
Am na loo xam ne nekkatul journalisme, mais yabatisme leen drôle. Yow en tant que présentatrice, kii nga invité, sa invité la, da nga ko war a même yow yeneen Wala yeneen co-débatteur yi suñ ko doon dal, yow da nga waroon a tempérer, mais nga dem bu koy yuuxu di ko anglais au nom de quoi?
Naby Vision.
Même bu fekkee ne respecté woo invité bi sax, nga respecté nit ki nga xamante ni tey moo la mag ci ay at, nga respecté aussi ñi lay seetaan. Mais ne kër dof yi moom dara dootuma surprendre si ñoom, lu ne fa lay xewee kër dof yi. Maa ngi dégg sax ñenn ñi naan non non, dañ leen boycotté, bul fa dem, affaire yooyu. Non non non, débat la, débat la, débat contradictoire la. Ku nekk da ngay ñëw andi sa touche, mais nag dans le respect, dans le respect, plus particulièrement nag ki nga xamante ni moom mooy modéré débat bi, ki nga xam ne moom mooy modéré débat bi, moom moo war a wane sax plus d'élégance. Waaw, moom moo war a wane élégance, mais pas ñëw di yuuxu di angale nit ki koo xamante ni moo la mag. Bu meloon ni yow tey, affaire yi ça peut mën na andi leneen. Teg si jigéen la, après ñu naan non, dañ leen toog jigéen ñi, respecté wu leen jigéen ñi. Te yow, alors que ku jigéen ki moo njëkk a andi manque de respect. Lan moo fi andi ay yuuxoo, ay tëb di dal?
Naby Vision.
Te say question yaa ngi koy posé ak ton bu réew boo xamante ni man comprendre tuma journaliste yi quoi, franchement comprendre tuma leen.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Moussa Niang, Moussa Niang, Moussa Niang, trois fois. Moussa, tu es devenu arrogant et indiscipliné même. Yow, tu t'attaques à des gens yi nga xamante ne sincèrement duñu sa moroom ci benn côté. Yow, élection municipale yi, candidat nga woon ak Kër Massar plan Jaxaay, nga génn ñaata nga jël? Ñaata nga jël? Quatrième xawma cinquième nga jël. Candidat bi génn di Abdou Aziz Diané tey ci élection présidentielle yi, nit ñi xam nañ ne dañ ko voté loon parce que Sonko moo waxoon nañ ko voté. Mais tey boo taxawee di wax Pastef ku am xam-xam nekku fa, c'est parce que tu es devenu arrogant. Ressaisis-toi, delloosil sa xel, nga xam ne yow tu vas souffrir pendant des années et des années, tu souffriras et tu continueras à souffrir parce que ki nga àndal ci boppam moo soxor. Donc vous voulez attaquer Sonko à tout prix, alors tegu c'est sans fondement ngeen ko bëgg a attaquer, mais yow moom tu vas souffrir. Delloosil sa xel, nga xam ne Sonko du sa moroom, du moroomu Bougane, du sa moroom te du moroomu Bougane. Loolu rek laa la bëggoon a wax.